Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki kii Mbàkke la sant, kii sëtub Sëñ Tuubaa la, mais nee na ma am na ko juum te kilifa moo juum def loo xamante ni duma ko baal. Ba tax gis nga yat yi mu yor, yat wu danger la, mi ngi koy dëbb ci sunguf si, mu nekk sunguf su doy waar. Sëriñ Ifada Mbàkke xaqiqatul asraar, mbokk yi, kii laa njëkk a gis mu jël aw nag ak bëy ak ginaar suul ko ci kàmbu, te ganaar ga deewul, bëy ba deewul, bi mu ko sulee day dund. Muy jàmbaar, am sax ñu ne kii xeetu xam-xam bi mu yor xam-xam bu raar la yor. Sëriñ Ifada Mbàkke, tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mais sëñ bi, laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoo, wax ñu ki juum lan la def ba juum ba nga ne doo ko jéggal. Sëñ Ifada Mbàkke, ñoo ngi lay ziar.
Bala maa wax kenn asalaamaaleykum, damay wàcc ci suuf, ndax li ma naqari ci suuf laa koy waxee, waaw.
Wàccal ci suuf.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, waaye li ma metti moo bari. Waa lan moo xew si réew mi? Ndax sëriñ si lan moo leen dal? Wala jàngalekatu xam-xam yi ñoo nanguwul te jàngale xam-xam? Wala sëriñ sii di génn dañoo nangu te gëstu? Wala dañoo réew? Wala lan moo leen dal dégg?
Ah, lan moo xew?
Waaw.
Lan moo xew?
Luy ndey di bàyyi ñuy fooye xam-xam ba ñu bari di génn di salfaañi xam-xam, di boole yoo xam ne àndul, ñii di indi ay valise.
Allahu akbar.
Di jël ay sortu bàqara di ko booleeg waaye ñakkaadu. Di jël sortu bàqara di ko booleeg awakal la si marra.
I.
Di ko booleeg sortu bàqara, jël ay sunguf yoo xam ne waruñoo ànd ñu di ko boole.
Allahu akbar.
Bëri na ci sëriñ soo xam ne dañ ma bloqué, nangootuñoo jël sama numéro.
Lu tax loolu?
Dañoo tegewul ci yoon, te xam nañ ne sëñ Basiiru Mbàkke Ifaada xaqiqatu asraar du jéggal kenn. Wax naa leen xam-xam gii, man xam-xam rek ma ñor. Képp koo xam ne dafa bëgg a taxaw pour yàq xam-xam, danaa la duma ci zahir, duma la ci baatin, wala ma foll la, génn la ci métier mi, kenn dootu la gisati, wala ma génn la réew mi.
Sëñ Ifada, dégg naa sa yat wi tamit yatu garaaw la, yat wu danger la.
Yat wi dégg la ma ci doon wax moom lay wax, lii mooy kun fa yëkkoon gi. Dama dul baale.
Allahu akbar.
Ndax dama bàyyi kenn di yàq métier mi, ndax nee naa la dégg xam-xam dama génn jàngi sonn gëstu. Yow loolu leer na la. Bi may génni gëstu, 21 million laa fere ci xam-xam. Te amul benn sëriñ boo xam ne mi ngi gëstu ci wàllu xam-xam ba nopp fere lool. Dem naa Bénin, dem naa Niger, dem naa Guinée Conakry, dem naa Guinée Bissau, dem naa Gambie. Sénégal moom dama ko raatale ba mu daj. Jaaro yi may defar, xam-xamu ganaar yi, xam-xamu nag yi, xam-xamu bëy wi, xam-xamu giléem gi ak xam-xamu sunguf yi fi nekk nii. Waxoon naa la dégg ne la man damaa génnoon, néew ma fi woon. Moo tax li fi xew bari na lool. Moo tax yu baree bari nga gis rek, jàppal na sëñ Ifaada Mbàkke xaqatu asraar moo fi newutoon. Waaye du ma jéggal kenn nag. Lépp danaa ko lijjanti ci ay simili. Waaw.
Sëñ Ifada, tey ñu gis benn sëriñ toog ci internet bi wax bi mu waxee, du ma ne dalaa gaaruwaale, waaye ay nit ñoo ma wane ma sëñ Ifada lay waxal, parce que daf ne am na sëriñ buy suul ganaar yi ak nag yi ak giléem yi, moom côté kaaraange la gën a mën ci beneen côté bi. Lan nga koy tontu? Parce que am na ñu ne galaaju xeex rek nga man, ay toj liggéey ak wala ay noob ak ay jàpp nit wala ay xeeti xëccoo. Moom nee na gàllaaj yooyu rek nga man.
Sëñ dégg kooku dafa juum. Waaye nag danaa ko duma ba ñëpp xam ne duma naa ko. Ndax man li gën a yomb ci sama xam-xam mooy luy may alal. Luy may alal moo gën a yomb sama xam-xam.
Moom nee na xeexkat nga de.
Dëgg la, wax na dëgg, du ma jéggal kenn nag. Ku ma tooñ balaa 24 heures ma duma la sa ndigg tàng, ndax gisoon nga fi ay sëriñ suy génn di sangooy saafara. Dama leen di caw. Du ma jéggal benn sëriñ.
Kon yaa ko liggéeyal.
Samay wax du ca bari dégg. Samay wax du ci bari. Nee naa leen képp kuy lekk xaalisu nit ñi ak koo xam ne xam-xam bu wér newul ci yow, danaa la duma ci zahir, duma la ci baatin. Boo tëddee da nga gént ma boo laaki naga ki xaj ñu du la mat di la mbëkk. Waaw. Moo tax nag sama xam-xam li ma ci yàgg wax leer na, mooy yorum bëriwuma wax. Li ma xam mooy xam-xam laa xam, te xam-xam bi dama sonn pour gëstu ko, pour dimbala nit ñi. Ndax bu dee barke, ba ma doonee sëtu sëñ bi rek laa am barke. Kon dimbale doomu aadama yi, man sëñ dégg moo ma tax a jóg. Waaw, te loolu yow xam nga ci dara.
Mais sëñ Ifada, tey waxtaan ni fi ma koy njëkkee bokk na ci li nga xamante ni mbir mu doy waar la. Damay dégg ñu naan sëñ Ifada Mbàkke xaqiqatul asraar dafa am ndomba gu muy joxe mu tudd ndomb ak tekki gi. Ndomb ak tekki gi lan moo ko waral, ak ndomb ak tekki gi fan la jógee, ak lan mooy ndomb ak tekki gi?
Sëñ dégg, ndomb ak tekk gi moo nekk nii. Ndomba gi, billaahi wallaahi taalaahi wal kitaabi, waat naa ko ci Seexul Xaddim.
Ndomba gi ku ko takk 40 fan tekki woo, loo ma joxoon ma delloo la ko.
Déet, la moo tax nga koy tekki?
Day tekki ci àddina. Mboolem ku mu bokkal dana la sut ci fànn yépp nag. Dana la sut ci wàllu xam-xam. Sëñ dégg, man rus naa toog ci télé di wax lu dul dëgg. Ndax man samay xarit ñi ngi dund, samay waajur ñi ngi dund, ñëpp ñi ngi dund, ñi am ci man cofeel ñi ngi dund, kenn demagul fenn. Ndomba gii dama ne ku ko takk foo nekk yaa fay sut. Ndomba gii ku ko takk ku la xeex faatu. Ndomba gii ku ko takk boo nekkoon ci ab entreprise wala ci ab bërëb wala nga tukki ci am réew, ala kulli xaalin da nga dem ba ràññeeku ci alal ak ci aw tur. Muy ndomb ak tekk gii. Kii ay waxam du ma ci sori ndax man xam naa ko bu baax.
Mais ana ndomb ak wàllu mag?
Wàllu mag gi dégg, xam nga wax day leer. Man xam nga ne man borom barke la, damay wane fi ma ne. Sëñ dégg, man samay wax day am.
Sëriñ Soom ñemewuñoo takk li ñuy liggéey.
Ñooñu dañoo xamul dara. Sëñ dégg, mi ngi nii. Ndomba gi dañ koy suul ci suuf 18 fan buñ ko liggéeyee. Lii ngay gis ay dërëm la, ay pettaaw lu neen ci biir. Ndomba gi sëñ dégg, ku ko takk ku la xeex faatu. Kenn ku dul Yàlla mënul ci yow dara. Te nag sa gringir famille boo bokk, bala ñoo def dara dañ lay woo tàggu la. Ndax li waral loolu mooy barke ngay am barke. Waaw, ndomba gii dama ne ku ko am jëratul ngay soxla dara. Boo xasee ba jël sangat yi mu àndal, jëratul ngay naan, jëratul ngay takk, jëratul ngay def dara. Ku dul Yàlla mënul ci yow lenn, te ku dul Yàlla mun laa tere am. Moom ndomba gi lii mooy wàllu mag gi. Man lu may liggéey lu nekk dama koy takk, sëñ dégg, ñëpp di ko gis. Waaw, lii dama koy takk te fu ma toll nii sëriñ sii di génn kenn ëpp ma ci teraanga jamono ji mu toll. Waaw, te lépp li ma ko may mooy sama xam-xam. Man du ma dem raggu ji fenn wala may def dara. Lépp sama xam-xam bii laa koy liggéeyee. Kon sëñ dégg, man sama wax day leer.
Mais sëñ Ifada, laata may ñëw ci sax ndomba gi nga xamante ni ba tey ci kaaraange lay dox, dafa am sunguf su ma fa gis mu nekk sungufu alal. Nga ne ma sunguf la soo xamante ni ni ma ko utee sonn naa ci, daj naa ci lu ne. Dama doon wax sax naan tee ma koo bàyyi, waaye fi ñàkk toll ak fi jamono toll ak jàmbat yi bëri gu mu bëri moo tax nga ut ko. Nga ne ma sunguf si ku ma ci jox ba ku ma ci cof ba jox la rek sa àdduna dana jàkk. Ma gis la sànq bi émission bi tàmbali ngay dëbb sunguf si. Sunguf si mooy sungufu alal.
Sunguf si sëñ dégg, maa ngi ko wutee benn dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Foundiougne.
Foundiougne.
Waaw, da ngay ñëw ba Guinée Bissau nga dugg ci biir. Gis nga dëkk boobu boo fay dugg lépp nii la mel, dafa ruus. Dëkk bi lépp dafa ruus lépp. Dëkk ba boo fay dox da nga gis or, waaye ku fa for benn or doo génn ak moom, da ngay faatu. Dëkk booba bu dee alal rek moo la tax a jóg, boo fa demee am na fa sunguf si. Foofa laa ko wutee. Dama ne ku ma compal sunguf si jox la ko, nga toog une semaine say mbir changé wut, lu waa Mbàkke ak Musoobe raxasoo naa ko naan.
Surtout Sëñ Tuubaa wax la, déglu leen ko de, kii du waxantu de.
Lu waa Mbàkke ak Musoobe di raxasoo man maa koy naan. Dama ne sëñ dégg, man rus naa wax xam-xam bu doonul dëgg. Ndax man ñëpp kañ nga ma gëj a gis? Kañ maa ngi ci àll bi.
Woo naa la nga décroché ma sëñ bi, nga nekk foo xamante ni maa ngi gis muy taw taw bu metti, ay garab rek laa doon gis. Foofu fan la?
Foofu maa ngi nekkoon dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Mbaarada. Waaw, dëkk booba du n'importe qui moo fay dem. Dëkk booba ku fa fanaan pour ñu lekk la sax dafa yomb, ndax dëkk booba dañuy lekk nit. Ku amul sécurité bu wér, amoo xam-xam bu wér, munoo faa dem. Moo tax man la dégg, man dama wuute ak sëriñ sii nga xam dañuy génn. Ndax man li tax ma wuute ak ñoom mooy si xam-xam man lay dox. Te dama xam xam-xam, maîtriser ko, jàng ko. Amul benn fànn xam-xam boo xam ne jànguma ko. Waaw, ci xam-xam bii nga xam ne moom la ñu xam-xamu lasaraar. Danaa la wax leen, bëri na ñu may gis ñu yor seeni valise, di yor seeni saak, di indi ay mbind di ko teg. Ñoom seen jëmm dañoo umu. Sëriñ su bari ngay gis dañoo umu. Waaw, client bu ñu am ñoo lay woo di la soññ pour nga jox leen dara. Man nag wool mbooleem koo xam ne maa ngi jëflante yow, soxlawu ma alali kenn. Kon nag man li ma yor dama koo xam te dama sonn ci xam-xam te ñëpp ma ko nangul, sëñ dégg.
Tey am na loo xamante ni nee nga ma bàkkuma, waaye su ma neexee ki nga xamante ni moo njëkk a tële ci Sénégal, buñ ma ko andilaatoon dekkil ko, ma joxaat ko ngóora. Nga ne ma ngóora fowal taxawaalu demal fu la neex, li may liggéey su ma la ko joxee jigéen goo sëyal mu xam ne kii jàkkaarloog moom Gaynde Njaay la. Gaynde Njaay buñ koy wax du àll, waaye gaynde mooy tiim sa soxna nga bëgg mu bëgg.
Dama lay wax ne la sëñ dégg, biteel baa ngi nii. Boroom xam-xam yëpp wax nañ ne rabu àll yëpp gileem ma ci dàq sëy, Gën see yàgg.
Waaw, day sëy sëy yu métti sax.
Waaw, ba noppi nag gën cee rëy ab kamra. Xam nga kamra?
Luy kamra?
Kamra mooy sàkkara. Gis nga sàkkara? Dama ne garab gii moom laa defaree ci wàllu kàttan. Képp ku koy sëyee, képp ku koy jëfandikoo di sëy ak sa soxna, lu mu gàtt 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 da nga am 50 minutes ci kawam.
50 di baax na moom.
Waaw, 50 minutes da nga ko am, ndax lii yuuru giléem bañ na ko ba mag ñi dañ ko daan denc te ñun xam-xam bi ñu ak garab yi ñu composé moom lañ ko boole liggéey. Képp ku ko am, boo ci compee tuuti boole ko café wala ñu wax la ni nga koy defee traitement bi, maanaam sa bu la neexee nga téye say loxo te xam ne moom jigéen joo ko séqal bu dee sa soxna dootul fay ci kaw suuf.
Yokk awra am na.
Bii moo koy def. Bii garab yi nga xam ne dañ koo mélangé ak yuuru giléem gi, maanaam boo ko diwee une semaine sa awra bi dana mën na rëy ba mel ne awrab giléem, ndax man sama lépp ci giléem laa koy liggéey, te giléem ñëpp xam ne lu mu gàtt gàtt awraam ëpp na 20 centimètres, te nag dafay boole 20 centimètres ba nag boole ko dëgër këng, bokkut ak ñi nga xam ne dañuy joxe ay garab mu doon garab yu kàttan wala garab yu yokk awra, te ñoom boo xooloon seen tubay dara newu ca. Ba noppi li ci gën a doy waar mooy ñoom seen jëmm dañu may woo di laaj ci garab yi, sëriñ su bari génn. Waaw, dama ne mboolem kuy wut affaire kàttan Sëriñ Ifaada Mbàkke rek nga ko mën a amee bu wér bi.
Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, Serigne Ifada Mbacke xaqiqatul xasraar. Sëñ bi, 33 jàngoro yoo xamante ni Yàlla dogal na da nga koy faj, yooyu laa bëggoon ñu dugg ci nga andi ci ay leeral.
Dégg xam nga Yàlla daf ma defal loo xam ne du sax ndamu. Maa ngi ñaan Yàlla suñ borom mu gën ma defal ijaaba ba noppi, maanaam defal ma kàttan ba li ma bëgg a liggéeyal si jaamam yi Yàlla suñ borom may ma ko. Gis nga dégg 33 jàngoro yi yépp dama koy faj. Bi ci njëkk mooy jigéen joo xam ne dafa taxaw, sëñ Ifaada Mbàkke da koy faj. Kuy saw mag muy saw lal, sëñ Ifaada Mbàkke da koy faj. Prostate da koy faj. Koo xam ne da ngaa umu ci wàllu wërsëg bu mënoo am dara, dama koy dindi. Jigéen juy nef dama koy dindi. Góor gu amul kàttan wala sa awra dellu, dama koy faj. Piccab Kajoor ñu koy wax hémorroïde, sëñ Ifaada Mbàkke da koy faj. Dégg nga, bët yu lëndëm dama koy faj. Koo xam ne dafa nekk ci place di jaay munta am dara, loola man dama koy faj. Ku bëgg am jëkkër wala jabar, loola man maa ci aay. Bët yu lëndëm maa ci man. Man ni mu yàqu wala man ni mu néew wala man ni mu yolox maa ci man. Mboolem sëriñ si génn yu xeelub seytaane maa ci man. Jigéen joo xam ne bëriwul soow wala ay weenam fat wala ay weenam dellu, loola dama koy delloo si tey lam ca bëgg dama koy defal. Régal buy metti dama koy faj. Asma dama koy faj. Yaram wuy metti dama koy faj. Tension moom dama koy traité ba mu jeex takk, moom ndoxum cité ak lii nga xam ne moom la ñuy wax rhumatisme, ak it maanaam koo xam ne dafa jabet, ak koo xam ne dafa am ulcère ak cancer, ak koo xam ne rab daf ko jàpp ba mu yóbbu am xelam wala si jëmmam lu mu dugg mu yàqu, kooku sëñ Ifaada Mbàkke xaqiqatu asraar da koy faj. Waaye li ci gën a am solo mooy gàllankoor bu nekk si yow ak lu mu mën a doon, buñ ko xoolee def ko diagnostiqué, seet ko, istixaar ko, waaw, maanaam su boobaa mbooleem lu nekk si yow dañ koy faj. Te gis nga dégg 33 jàngoro yii ma wax, benn bu ci nekk am naa ko ci 166, ndax na nga xam ne doomu aadama yi ni nit ñi wutee noonu la seeni mbir wutee. Kon 10 nit mën nañoo daje sëñ Ifaada, ñoom ñoo ñëpp kenn du ci bokk ak sa morom benn jàngoro.
Benn jàngoro. Ay ci kon numéro yaa ngi noonu affiché. Sëñ Ifaada Mbàkke, jaaro ginaar gi anamo jaaro ginaar gi.
Jaaro ginaar gi sëñ dégg moo nekk ni man samay wax day leer. Jaaro ganaar gi moo nekk nii. Bii nag jaaro bëy wi la. Waaw, dañ koy doog a sulli moo tax mel nii. Te loolu moom yàgg naa cee wax. Wala alal moom dama naan la sëñ dégg, amul sëriñ buy génn nekk fii ci réew mi nag laa la wax, génnew ma kenn. Ku jàpp ne dama la cee génne, jàppal na ci yow moom laay tàmbalee. Wàllu alal, wàllu ubbiku ba ñëpp di yéemu sa wërsëg fan lay bawoo, loolu moom sëñ Ifaada Mbàkke moo ci teg loxo. Kon jaaro yaa ngi nii. Waaye nag naan leer naa ñu ne yii jaaro jàmbur la yoo xam ne GP yi laay xaar pour ñëw jël si ko. Waaye man du ma defar ay jaar di ko teg. Kenn ku ci nekk sa ganaar ak la mu laaj noonu lañ koy liggéeyee, wala sa bëy wala sa nag wala sa gileem.
Ana jaaro sul xare sul xay nay ni xaw ma sul xar nay ni.
Jaaro sul xar nay ne bi dégg, dama naan la man mboolem lu may joxe rek dama koy takk. Moo nekk nii. Jaaro bi ci yax lañ koy liggéey, waaye yax booba du ma ko leeral ku Yàlla bind nag. En tout cas bu ñu ko waree liggéeyal daan ko liggéey. Jaaro bi ku ko am sag maas yaa ciy raw.
Ku weddi man sama jëmm, xool ma, xool sama maas ba xaal, xool kan laa ci yamool wala kan mooy dox ci sama maas te ëpp ma la wërsëg. Moo nekk nii. Te man lépp loo xam ne dama koy joxe day fekk ma am koo pare. Lii mooy jaarob Sul Xarnayni bi. Te Sul Xarnayni ñëpp nangu na ne comme jamonoon teel moo la sut. Kon jaaro bi lii moom mooy jaaro. Moo tax bi ma ne dama ciy waxtaan, dama ne naa ko defar takk ko, ndax moo waral it ma génn ko, mooy jaaro bi waaw.
Sëñ bi, dégg naa am na parfum ak cuuraay yoo xamante ni ay millions nga koy jëndee, te lépp dafa am ay affaires yu muy àndal, ay saafara.
Waaw, suñu dégg moo nekk nii.
Yëkkati ko.
Gis nga cuuraay bii nii. Wallahi lazim 3 millions 500 lay jar. Ci bagage yi may liggéey ci wàllu alal, moo xam ci wàllu jaaro bi la wala ci wàllu ndomba gi, lii daf ci am. Lii bu ma waxoon tur wi nga wër ko Sénégal fii du yomb, ndax li ci ëpp Inde lañ koy commandé. Parfum bii ñi may liggéeyal wàllu alal moo ci am. Bii boo demoon Tilleen gii di ko laaj wala nga dem Sandaga foo koy laajee, 1 million 100 lañ la koy jaayee. Man maa ci def mbuus gi ndax bëgguma nit ñi xam ko. Ndax man sëñ dégg dama lay wax ne la man sama liggéey day leer. Man ñëw ma pour tappale, damaa ñëw pour dimbale nit ñi te Yàlla tax. Waaye nag ku mënul dara wala ku amul dara moom, wax dëgg Yàlla nag ma jéggal, ndax suñu faada ku muy dimbale, mag ñi dañoo wax ne loxoy Kajoor day weesaloo. Waaw.
Sëñ Faat, tey am na lu ñuy wax xàmbu wërsëg. Ana xàmbu wërsëg bi? Li du sexaw?
Déedéet. Dégg maam ak sexaw
ah
ñoo nekk nii. Man sama lépp day leer.
Allahu akbar.
Dama ne lii képp ku ma ko xàmbal diiran 40 fan. Diiran 40 fan. Man dama la wax dégg, du ma jënd garab.
Lépp yaa ko wut.
Man maay dem si àll bi, taal sama oto, ànd ak ñi may àndal, dem dagg garab yi, ñëw indi ko, defar ko, di ko jox nit ñi, ñu di ko jëfandikoo, di ci gis résultat. Ku ma defal xàmbal alal nga am une semaine gisoo, maanaam ma delloo la sa xaalis. Te li ci gën a doy waar nag mooy may naa la nga yóbbu ma ci yoon. Waaw, may naa la nga yóbbu ma ci yoon. Man dégg samay mbir dafay leer. Man bokk ma ñii nga xam ne dañuy nekk di tappale wala ñuy nax nit ñi. Man damay dimbale nit ñi te Yàlla tax. Gis nga li may daj ci mbind, gis nga li may daj, gis nga taxaari kayit yi yëpp dafa doon ay mbir yoo xam ne non mbind mi moom ci wàllu alal. Xam nga damay bañ a wuteeg. Damay wuteeg ñi nga xam ne dañoo indi ay quelques mbind wala ñoo indi seen walis naan lii mooy nangam milliard. Amul. Ndax gis nga nit looy maye day fekk nga am ko. Bëri na ab sëriñ booy gis mu naan nangama milliard, moom si jëmmam baayam ak maamam amuñ milliard. Sëriñ boobu di ko wax moom si jëmmam amul million. Sëriñ su bari amul million. Waaw. Kon nag dama lay wax ne la man rus naa toog di wax loo xam ne tey jii du dëgg. Loolu moom Yàlla suñ borom moo ma ko jagleel. Te it moo ma jagleel ma am moyen yoo xam ne war na maa mën a génn ci réew mi, daal di sàkku xam-xam bu wér indi ko.
Sëñ Fada Mbàkke xaqiqatul asrar, tey su ma la tuddaloon politiciens yi, kan nga jàpp ne moo ci ëpp gàllaaj ñii di xëccoo réew mi 2024 entre Karim, Macky ak Khalifa Sall?
Man de.
Ousmane Sonko ci la.
Maanaam war naa la xamal leen, dañoo wax ne ñoom ñett ñooñu nga tudd. Sonko gisuñ fenn Sonko. Ndax Sonko li gën a doy waar mooy nit ñi ñoo koy ñaanal te xamuñ ñu koy ñaanal. Waaw, nit ñoo koy ñaanal te moom ñi koy ñaanal moom xamu leen. Waaw, beneen bi ci tege mooy moom ci jëmmam bawut boppam ci benn côté. Bawut boppam ci zahir, bawut boppam ci bàttin. Te man lii ma wax doonu ma koo xam damay analyse ci xel. Man damay analyser ci xam-xam. Ñii nga tudd ñëpp tolluñ Sonko ci catuwe. Waaw. Loolu moom na ci Sonko moom. Ah, leeru jamono bi ñu toll nii moo leen faw ci côté yëpp. Damaa xamul nag li nga xam ne mooy ñëwaat, ndax li ci kanam Yàlla rek moo ko xam.
Gis nañ lu mel ne Kaliphone, projet bi ñu renvoyé ko, mais ba tey am na ñu ne est-ce que Kaliphone nërta sax gàmmoo ci kaso bi. Ñenn ci Sénégalais yi nee na boo dematee ci kilifa yi ñaan leen njekk ngir ñu bàyyi Kaliphone, ndax erreur tamit mënta ñàkk ci doomu aadama.
Waaw, dama lay wax ne la sëñ dégg Kaliphone, dëgg la, Yàlla suñ borom nag mooy tege natt. Waaye man de mën naa koo génne bu ma neexee du tëdd si kaso bi. Dañ koy bàyyi. Te balañ ko mën a wedde ay mbokkam seet si ma. Waaw. Di la xamal ne la gis nga réew mi dafa jaxasoo toll foo xam ne maanaam li ci nekk yëpp kenn mënu ko leeral.
Waaw, li ci nekk yëpp kenn mënu ko leeral. Waaye dinaa la xamal ne la li gën a tuuti ci sama mbir mooy am na sunguf see nekk ca soobee. Bu ma ko tibboon fii wax li may wax ëf ko, kooku du demee woon ak ci kaso bi. Waaw.
Allahu akbar.
Kon nag loolu rek war na gën a mën a tax nit ñi gën a am yaakaar.
Mais Sonko, xam nga ne gars yi ñu ngi koy waaj a woowaat nag.
Dama lay xamal ne la Sonko du tëdd.
Du tëdd. Sëñ bi.
Du tëdd.
Ah, baax na.
Du tëddee maanaam sans dara nag, man faru ma kenn xamul fu ma far, Yàlla rek moo xam fu ma far. Waaye li ma lay xamal mooy Sonko moom Macky mënut a def pexe ba dugal ko ci kaso bi. Loola dafa fàdd. Loola Yàlla suñ borom moo def mu fàdd. Kon amul benn pexe buñ mën a jiim, dañuy jiim jiim ba sonn rek bàyyi. Dëgg la, nañ muñ rek, li ci des bëriwul, ñu gis nga xool. Waaw, kon nag loolu rek laa am ci lu ma la ci wax, ndax xam nga lu tax dégg. Ginnaaw dama génnoon voyage, li ma raw ci réew mi dafa bari. Li ko dagge ci maire booba ndeysaan doon daw agresseur yi ba yéeg ci kaw. Gars yi sëriñ su bari mën a fen di génn naan kii dëmm la ak nangam nangam. Li fi jaaraat di jaale it sama mbokki Daarul Muxti yi, sëriñ Abdourahmane Mbacke moom nga xam ne moo ma jàngal xam-xam. Ci keppaaram laa jàngee xam-xam. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Li fi xew ci réew mi bari na lool. Maa ngi ñaan mbooleem ku fi jaar te faatu rek, Yàlla suñu borom defal la yërmande ak njéggal. Waaye dinaa la xamal ne dégg réew mi fi mu toll nii, ah, faaw nit ñi jug seen bopp de.
Ana yëngu leen.
Yëngu leen a ngi nii. Dégg daa mel ne yaa client yi da ngeen a bokk gis-gis.
Ah, maa xam yëngu leen.
Ñoom de bis bu set ñu ne ma.
Ak bëri bootal.
20 bootal ak benn, 20 gaaw ak benn. Dama ne lii mooy yëngu leen jug leen. Képp ku ko am foo nekk yaa ko yilif force. Da nga am tur, da nga am bayra, da nga doon borom daraja. Ndax bul fàtte ne bopp yépp ngay gis ganaar la, boppi ganaar la lañ ko liggéeyee. Jëmmi ndomb gi nag leneen ak leneen ak leneen leneen lañ ko liggéeyee, moo nekk nii. Kon kii moom li ma jeex bari na, moo tax samay nit ñoo ma koy laaj tout le temps, moo tax saa sama génnee génne ko.
Ana ñu naan saabu day toj gàllaaj?
Ñooñu waxuñ dëgg. Ak i saaboom. Dégg ak sëñ Medoune, dama lay xamal ne la saabu yii man maa ko defar, ay garab la. Dara raxu ci. Saab bii képp ku ko am, lépp lu mu fekk sa yaram ci lu bon daf koy dindi. Dafay toj liggéey, dafay dindi cat, dafay dindi rab, dafay dindi mboolem loo xam ne dafa nekk ci tey yàq. Te damay wax ne saab bi ku koy jëfandikoo jërutul ngay diw, boo diwoo rek tooñ ma. Dafay defar sa teen ba nit ñi dootuñ la xàmmee. Du xeesal, waaye teen dana la jox teen boo xam ne yow sa jëmm da nga yéemu. Dama lay aaye diw, dama lay aaye sangoo beneen bu dul moom. Waaw, bii nag moom mooy wàllu saabu bayra bi ak saabu wërsëg bi. Ku koy sangoo moom doo umu ci benn côté. Kon nag man lii mooy li nga xam ne fi laay wàccee sama kàddu, ndax bagage dafa bari dégg. Dama ñëw bees, nit ñi ñoo ma nangu, samay client ñoo ma namm, sénégalais yi ñoo ma namm, te it ñoo ma sonal. Sëñ bi gëj nañ laa gis, sëñ bi gëj nañ laa gis, ana Medoune, sëñ bi ana dégg. May leen kon faaw xalaa kulli xaalin. Démb rek war na Cheikhul Khadim, démb rek nit wooye na ma Amérique ni ma sëñ bi dañ laa namm foo ne. Kon nag looloo waral ma ñëw tey rek ñu def émission bi. Waaw, waaye damay delluwaat continuer gëstu bi tuuti après ñu kiiwaat. Waaw, xam naa après gàmm incha allah. Kon Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal leen ko te defal ñu ko. Kontaan nañ bu baax a baax. Di leen ñaanal it Yàlla suñu borom taxaw leen te aar leen. Te it maa ngi ñaan mbooleem koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam, boo xamul dara demal jàngi, boo xamul dara demal gëstu ngalla. Maa ngi ñaan nit ñi ñu am ak yeewute, xool fan nañu dugal seen xaalis, ndax sëriñ su bari dañoo kalaate de, xamatuñ fu ñu wax, xamatuñ fu ñu jëm. Kon nag li wér mooy sàkku xam-xam rek. Ku bëgg a mucc am carrière bu baax, defal ni sëñ Ifada, dugg ci àll bi rayante doog a ñëw. Boo ñëwee loo wax nit ñi gëm ko, te loo wane loo wax joxe ñu gis ci résultat. Kon foofu laa wàccee sama kàddu. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen tawféex, defal leen taysiir. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Ifada Mbacke wax. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam di ñaankatu Yàlla. Sëñ Ifada dem na ba talatul sax nekk ci réew mi. Li ko waral mooy ñi koy soxla ñoo bëri. Kii bëri na jongante yoo xamante ni jongante xam-xam lay doon ci sous région bi. Fu mel ne Burkina Faso, bërki Demba Ndiaye rek la fa ñibbisi. Bi mu fi ñibbisee tamit am na raaya bu mu àndaalee. Newoon naa ko nañ présenté raaya bi, waaye daf ne ma jaru ko, man du ma weer xam-xam. Waaye xam-xamu seet lañ doon waxtaanee. Mu taxaw ne leen lii ak lii ak lii ak lii Ñu yéemu ne ko jël nga ndam li. Kon mbokk yi, kii jàmbaar la te borom xam-xam la te ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullahi.